Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen vidéo yii nii, vidéo yii nii yu mel nii la docteur Ahmad Lo doon dénoncé ak yi nga xamante ne moom la suñu waa réew mi di def, mooy tijaan yeeg mi ngoog. Léegi nag docteur Ahmad Lo, comme ni ma ko waxee woon démb, dafa nekk nit koo xamante ni dafa wër. Laataa moo dem Arabie Saoudite, jaar na dëkk yu baree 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 bare, te tamit ku gëstu la ci tasawuf. Moo tax mu bind ci téere boo xamante ni téere bii nii, boo déggee nit ñi di ko coow, da ngay foog ne lu bees la, fekk ne yow téere bi mat na 35 ans ba léegi coow li des fi. Kon moo lay won ne ku xam li muy wax la, ndax bari na ñoo xamante ni suñu bindee benn téere, benn moment lañ koy coow rek, jékki-jékki rek mu fay. Waaye téere bi, képp koo xamante ni ci àdduna bi bëgg nga xam tasawuf, seen fikr ak seeni mbir, boroom xam-xam yépp fa ci téere bi la ñuy gëstoo, mooy Taqdisul Asxaas fi fikri suufi. Dafa dem ba bibliothèque bi nekk Makka, nga xamante ni nekkul ne n'importe quel téere moo fay nekk foofu, mi ngi foofu, ñu ngi ko fay jaay, day jeex ñu koy mool, di jeex ñu koy moolaat. Daanaka képp koo xamante da ngay gëstu ci di wax ci tasawuf, ci seeni doxalin ak seeni jëfin ak seeni pas-pas, ci moom ngay delluwaat ci téere bii nii, ndax da cay yaatal. Beneen bi mooy li mu wax ci tasawuf dafa bari, moom moo tax sufiyanke yi di fët fëti, mënuñoo fexe ba bëgg docteur Ahmad Lo, di ko jéem a fexeel. Nekkoon naa ci benn groupe boo xamante ni dañ fa doon jàngale téere bi, mais téere bi bépp afkaar, bépp lënt-lënt boo xamante ni sufiyanke yi indi nañ ko ci diine bi, téere bi wax na ci. Xanaa ñu lim ci yenn rek. Téere bi wax na ci, xam naa balaa ñu leen tegal vidéo bi ñu wax leen lii rek, résumé leen ko téere bi ci lu mu wax. Téere bi wax na ci wal yi, nan la ko sufiyanke yi déggee ak alxuraan ak sunna, lan la jàngale ci wal yi. Téere bi wax na ci diggante Xudar ak Muusa, pas-pas bi nga xamante ni sufiyanke yi am nañ ko ci diggante ci Xudar, lépp lu ci aju, lu ci wér indi na ko ak ñoom seeni pas-pas yiñ ci am. Wax na ci ay xutbu, ay xawsu, ay abdal, ay aqtaab nga xamante ni yooyu ci pas-pas sufiyanke la. Téere bi leeral na loolu. Naka noonu téere bi leeral na ci diggante sufiyanke yi seen façon firin yi nga xamante ni firi yu bon yooyu noonu nga xamante ni ñoom ñoo ngi noonu, ñu leen neex la ñuy firee alquran. Téere bi tam même wax na ci xataa ba ci lii nii temps yi nekk coow, mooy zikrul jamaa yi nga xamante ni ay di zikr naan Allah Allah, ay huwa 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 huwa, genre yooyu noonu. Téere bi daal dafa làmboo lu baree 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 bare bare ci ay njëriñ, ci ay tomb tam yoo xamante daf ko doon leeral. Nañu xool. Mbokk yi, defe ngeen ne lii jaamu Yàlla la, ndax Yàlla dina sonal jaamam di ko def loolu metti lii nii nga xamante ni nit ki sa loos sax mën na ci jaaree damm, ndax Yàlla dina santaane lii? Yàlla nee na inna Allaha laa ya'muru bil faxsha, Yàlla du digle lu bon, te lii dafa ñaaw. Xoola waa ji toog yëngalul bopp bi, xam naa dafa sonn wala loos bi di metti rek. Lii yëpp ci ay tasawuf moo tax fent bi daa baaxul. Te pourtant ñi nga gis nii ñëpp dañoo sol ay yére yu correct, am ay njaboot, toog nii. Léegi yow boo rafetloo sa wasifa, ñoom ñu rafetlu bi. Moo tax bidaa baaxul, amul benn bu ci baax, amul bidaa bi dafa rafet, bii rafetul. Parce que li ma leen di faral di laaj rek mooy léegi bidaa bu rafet naka lañ koy xàmmee? Léegi kan mooy wax ne bii dafa rafet, bii dafa ñaaw?
Ñii di def nii sañ nga leen wax ne yéen di ngeen di def bii dafa ñaaw. Yéen tamit, yéen ñiy wasifa, ndax ñii buñ ñëwoon fii ne leen di seen wasifa dafa ñaaw, da ngeen ko d'accord? Doo leen ko d'accord. Waaw, pare ngeen bëgg a sonal nit ñi naan bidaa bu rafet. Kon kan moo koy rafetal ak kan moo koy ñaawal? Xam naa ñu dem ci beneen vidéo. Xoolal lii, lii jaamu Yàlla la. Lii léegi ngeen ne kenn du leeral lii, te pourtant ñi ay mag lañ de, ay kilifa. Boo moytu sax yor nañ ay jabar, ay doom ak xaalis. Waaw, di def lii di ko jaamu Yàlla. Léegi après ngeen ne kenn du ko wax. Léegi docteur Ahmad Lo ne am na ci sufiyanke yi ñoo xamante ni bu ñuy tudd Yàlla dañuy mel ni ay xaj yuy mbaw wala xaj yuy gis yàpp. Léegi imagine yi nurowu ko. Ah, yéen doxoo leen, xamoo leen dara sax ci tasawuf bi nga xamante moom ngeen nekk. Beneen bi mooy am na leen lu ma bëgg a leeral, mooy ci tarixa tijaan. Gis nga tarixa tijaan bokk na tarixa yi nga xamante ni ñoo gën a bon. Loolu moom maa ko wax. Tarixa murit, tarixa tijaan moo ko gën a yées, donte ñaar yëpp benn baaxu ci, waaye tarixa tijaan moo gën a yées. Li tax ma wax ko nag, man xam naa ko. Xaaral ba ma teg vidéo ba pare ma wax leen li tax ma wax ko.
Ahmad Lo ci téere boobu nee na am na ci jëfandiku sufiyanke yi jëfandiku bu tudd géewu zikar. Géew xam nga ko.
Malaanu wasifa.
Mbooloo mu wër rek.
Ah, mbooloo mu Bokkut ak mbalaanu wasifa bi ngeen di def.
Mbooloo mu wër rek. Waaw, ci mu nga ci biir.
Ok.
Mbalaan maa ngi ci biir, maa ngi ci Cercle boobu noonu.
Cercle boobu ngeen organisé. Laal mbalaan bu weex mi.
Bul tuddugu malaan, maa ngi ci Cercle bi rek.
Ah, ok, waaw. Waaw, cercle bi rek.
Mooy géew.
Mooy géew.
Mbooloo mu wër nii di tudd Yàlla, di yëkkati seen baat.